Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala annabiyi alkarim sayidina wa mawlana Muhammadin arraufi arrahim, sallallahu alayhi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi continué waat di sof sunu kàddu ci sunu muzaakara, mooy sunu fàttalikonte ak Yàlla ak yéen ci Yàlla, ci aji dox ji nga xam ne mu ngi dox jëm ci Yàlla. Bi mu ñëwee ci maqaamam lislaam, tuub na ba noppi. Ginnaaw bi mu tuubee nag ba tuub gi wér, jéego ñaareel bi mu war a seqi mooy al istiqaamatu, mooy jub. Jéego boobu nag ci lañuy waxtaan tey. Al istiqaamatu li muy firi mooy njub. Njub googu nag suufiyanke yi bëgg nañ ko lool, ba dañuy wax ne al istiqaama xayrun min alfi karaama. Gennuk njub moo gën junniy karaama yu àndut ak njub. Moo tax imaamu Laxdari mii ngay gis mu taalif téere bi ñuy wax Laxdari, woy na ñaari woy ci nazmu bi mu def ci tasawuf. Mu ngay naan: iza raayta ahadan yatiiru wa fawqa mawji lbaxri qad yasiiru walam yaqif inda xuduudi sharci fa innahu muxaadicun wa yaddaci. Mu ne boo gisee kenn kuy naaw ci jaww ji mbaa muy dox ci duusi géej gi te taxawul fa diggi shariatu ya, na nga xam ne ab woraatekat la, koo xam ne day ooteel boppam rek lu ko neex, waaye amul benn cër fa Yàlla. Kon al istiqaamatu bi lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne bi mu bijjaawee, ñu ne ko lan moo la bijjaawloo? Mu ne laaya ji ca suuratu Hud, fastaqim kama umirta wa man taaba maak. Mu ne laaya jooju bi ko Yàlla wàccee ci moom di ko digal ne ko na jub, moom yonent bi xocc njub googu ko Yàlla sant, mu bëgg a jëfe ndigal loolu ak nii njub jafe, looloo waral mu loolu nekk aw tiis ci moom ba bi jaawloo ko. Nga gis ne kon al istiqaamatu mooy jéego bu ñaareel bi. Suñ boroom wax ci alquran: fastaqim kama umirta wa man taaba maak. Na nga jub ni ki ñu la ko digalee ak képp ku tuub ànd ak yow. Gis nga, wa man taaba maak, moo tax ginnaaw tawbatu rek al istiqaamatu moo ciy topp. Ku tuub ànd ak yow it na jub comme niñ la ko sante yow. Waaye nag xam nga ne yonent bi na ko Yàlla sante na jube noonu, mooy al istiqaamatu al kaamila, mooy jub njub gu mat sëkk goo xam ne genn matadi ak genn manqué du ca feeñ. Moo tax yonent bi léppam jub la. Dégg nga, njub alquran indi na beneen laaya bu ñuy won lan mooy njub. Mu ne faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilak. Yow sunu boroom, Yàlla na nga jéggal ñaal ñooñu nga xam ne tuub nañu te topp saw yoon.
Ñi tuub ba noppi topp saw yoon, yow Yàlla, yal na nga leen jéggal. Kon gis nga topp yoonu Yàlla wi, te yoonu Yàlla wi mooy lim digleeg lim tere, nga bàyyi tere yi te topp ndigal yi. Loolu moom moo di al istiqaamatu, mooy ak njub. Waaye loolu nag nit ki mënu koo def lu dul gannaaw bu mu tuubee ba buddeeku ci ay bàkkaar ak i mooy ba pare, ci lay nag door a mën a jub di jëfe ndigal yi tey bàyyi tere yi. Moo tax mu ne al istiqaamatu assayru fi wasatil jadda, njub moo di nga dox ci digg yoon wi, doo jaar ci benn pegg, doo jaar ci beneen pegg, mu nekk ak équilibré wu ci wax ak ci jëf ak ci xaal. Maanaa nit ki nekk ku yemoo ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay xaalam. Al i'tidaalu fi l aqwaali wal afaali wal axwaal. Bu fekkente ne Yàlla baaxe na jaam bi ba mu tuub, léegi toxal na ko mu bàyyi ko ci ak lëndëm indi ko ci leer. Léegi moom jaam boobu nekk na ci tatay selluk borom bi. Bu boobaa nag lisaanu xaali pey Yàlla bi da ko naan tilka xuduudullahi fala taataduha, diggi Yàlla yaa ngoog, diggi Yàlla yaa ngoog, bu leen ko jéggi. Moo tax ku dëkk ci wetu diggi Yàlla yi sax, doonte jéggiwul diggi Yàlla yi, ba tey génnagul ci maqaamum tawba. Ndax ki nekk ci maqaamum tawba fala taataduha lañu ko wax, bu leen jéggi diggi. Waaye ku ne ci maqaamam istiqaama nag, tilka xududullahi fala taqrabuha, diggi Yàlla yaa ngoog, bu leen ko jege. Tilka hududullah fala taataduha bokkul ak tilka hududullahi fala taqrabuha. Ki ne ci maqaamam tawba moom ñu ngi ko naan bul xëtt diggi Yàlla yi. Waaye ki ne ci maqaamam istiqaama moom dañ ko naan bul jege diggi Yàlla yi. Moo tax boo demee ci jéegub ñaareel bi al istiqaama, il faut dangay def sa digganteeg li araam, dégg nga, ab diggante boo xam ne dalay soriloo digg wa ba doo ko jege. Bu dee nit ki dafa nekk ci maqaamu tawbati, ak mooy ci moom mooy mu toggoo mooy gi. Waaye bu nit ki nekkee ci maqaamam istiqaamatu, mooy maqaamam njub, kooku mooyam mooy mu jege mooy gi. Bu jegee mooy gi rek mooy na. Kee nag ak moyam bu dee dafa ne ci ki ne ci maqaamam tawba, kooku toggoo bàkkaar bi mooy ak moyam. Waaye ki ne ci maqaamul istiqaamati nag moom ak mooy yàllaam mooy mu jege bàkkaar ba. Moo tax foofu am na ay xadis yoo xam ne ñu ngi wax ci maqaamam istiqaama, da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Lépp loo xam ne daf lay sikkuloo na nga ko bàyyi dem ci loo xam ne du la sikkuloo. Lépp loo xam ne yaa ngi ciy am sikki sàkka, dinaan dina màtt ak du mat, baax na ak baaxut, ba ko. Moo tax fa man ittaqa shubuhaati faqad istabraa li diinihi wa irdihi. Képp koo xam ne teet na yu lënt yi rek, setal na diineem, setal na ngoram. Maam Alaaji Abdoulaye Niass daana wax ne muqtadan bihi du jaar ci aw ñal. Koo xam ne dañ koy roy, bu waxee dañ koy déglu, bu jëfee dañ koy roy. Mu ne kooku warta jaar ci aw ñal, dafa war a jaar ci yoon wu leer nañ. Ngir dégg nga, am na koo xam ne bu fa jaaree sax du amal nit ñi importance, mais bu dee nag kilifa la ku ñuy roy, na jaar ci yoon wu leer nañ woo xam ne ku ko fa fekk du lay.
Bokk na ci nag yu lënt yooyu wuute yi ci masala fiq yi nga xam ne dégg nga ki wuute ak yow bokku leen ngër, waaye nag am na dalil bu dëgër. Bu boobaa bu dee lu ñu tere la, donte sa mazhab terewu ko sax nga moytu ko. Bu dee itam luñ digle la, donte sa mazhab diglewu ko nga def ko ngir moytu ay lënt-lënt. Ci maqaama moomu ci la Cheikh na Ahmad Tijaani tànne ubbi ko bismillahi rahmaani rahim ci jullik farata, ngir ne donte mazhabu Malik da koo tere, mais mazhabu Shafii bi mu ko diglee dafa am ay dalil yu dëgër a dëgër. Kon bu nit ki yeggee ci maqaamam istiqaama, dafay nekk koo xam ne du def al ifraat, du def al tafrit, du sàggan, du ëppal, day ne ci digg bi. Ndax baatu karam bi firi teraanga, muy ku tabe waa ku tedd, mooy koo xam ne dafa nekk ci diggante kuy pasar pasare di gaspiller ak koo xam ne dafa nay ngott. Léegi ki ne ci diggante ñaar yooyu nag, ndax nay baaxul waaye pasar pasari baaxul, lislaam dafa bëgg sa kanal. Léegi nag ki ne ci diggante nay ak pasar pasari, kooku mooy ku ñuy wax ne ku tedd la, mooy ku tabe, mooy koo xam ne dana maye, dana joxe, dana dimbalewaate, waaye du yàq. Moo tax taqoo yoon wi digg doomu, loolu mooy al istiqaama. Bu boobaa mbooleem jikko yu baax yi nekk ci bakkanu doomu aadama rek dana ñëw ci boroom maqaamam istiqaama. Dana am lu ñu tudde as-sabr, mooy muñ. Dana am lu ñu tudde ash-shukr, mooy di sant. At-tawakkul mooy wakkirlu ci Yàlla. Ar-rida moo di gërëm Yàlla. Al-qasdu moo di sakkanal, bañ di pasar pasari, bañ a nay, bañ a pasar pasari. Ash-shajaatu njàmbaar, ab jullit du ragal, ab jullit du doon buqat. Al-muruatu am jom, am loo xam ne danga ko rus, am loo xam ne danga ko jomblu. Mais jullit du ñàkk jom, jullit du ñàkk ngor. Koo xam ne lu ko neex rek mu def, daal di génn teen mel ni du moom, loolu jikko jooju du jikko ju baax. Ngëneel yooyu ñuy wax nag ak makaarimul axlaaq yooyu yépp mu ngi ci biir manzilatul istiqaama. Bu nit ki defee istiqaama, day jël xeeti jikko yi ñu tudd yépp mu daal di koy woddoo, mu nekk ci moom. Bu boobaa nag da ngay gis ne jikko yi cheikhul murabbi bi da koy jéem di defaale ci biir taalibe bi. Dana ko gis bu dee ku mën a ku mënta muñ la, mu fexe ba di ko muñ loo. Loolu léeg-léeg sax mu sonal ko ngir muñ loo ko. Bu dee kuy xarab la, mu di ko santloo, di ko wakkirloo, di ko gërëmloo, di ko digal muy sakkanal, di ko digal mu di xiirtal ci moom ñeme ak cawarte, di ko xiirtal ci jom. Ñooñu nga xam ne nag amee nañu istiqaamatu, ñoom la suñ boroom di wax naan: inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tuadun. Moo tax laata ngay egg yow ci maqaamam maarifa, fa ngay jaar, maanaam wàccuwaay yi ngay jaar, dangay làq mbooleem xeeti mbaax yi nga xam ne jullit ñi am nañ ko, ndax dangay jaar ci escalier yooyu. Sunu borom mu ngi wax ne ñooñu nga xam ne wax nañ ne Yàllaay sunu borom, mooy ñi gëm tuub, tuub gëm, su ma saqaamu topp ñu del di jub xocc ca yoon wa. Waaye ñooñu kat tatanazzalu alayhim almalaikatu, Malaaka yi yërmande yi danañ wàcc ci ñoom. Allaa taxaafu, dinaa leen bu leen ragal, wala taxzanu, bu leen jàq, wa abshiru, na ngeen bég, bil jannati, ca aljanna, allati ja nga xam ne kuntum tuadun, nekkoon nañ di leen ko dig. Ñi amee listiqaama, malaaka yi dañuy wàcc di leen naan bu leen ragal, bu leen jàq, na ngeen bég ci àjjana ji nga xam ne nekkoon nañu di leen ko dig. Loolu moo di, dégg nga, jéegob ñaareel bi nga xam ne moo topp ci tawbatu, moo di al istiqaama. Yàlla nañ Yàlla may al istiqaamatu boobu ci zahir ak ci batin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.